Ma leen di dalal jàmm ci juróom-ñeenteelu numéro bu journal du Mawlid édition 2020 mi màggal juddug Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ca Kaolack, maire ba daal di def ab bilan aju nag ci wàccaayu gàmmu gi, vider fosse yi, dindi suuf si ak génne fa mala yi nga xamante ne dañuy taxawaalu. Mairie bi jël ay matukaay ci wàllu cet ci gàmmu gi, bu ñu ci sukkandikoo ci Mariama Sarr di maireu Kaolack ci micro Ibrahima Diamé.
Xew mi de, li ñu njëkk a def mooy curer canal yi, parce que canal yi bu ñu ko curé wulee mën na jur ay yoo, mën na indi ay feebar, te ay gan ñooy ñëw jógee fu nekk. Loolu liggéeyu mairie la, ñu ngi ci woon booba ba léegi di ko def. Li nga xam ne mooy vidange des fosses septiques, li ñuy defagum ci ay rotation, defe naa léegi mu jege 100 rotation ci biir Medina Baye ak Léona, te mu ngi continuer, day dem ba ñu ne suba la gàmmu. Bu gàmmu bi weesoo tamit dañ fiy nekkaat di continuer loolu ba 5 fan yi mat ñu door a dem. Li nga xam ne mooy tali bi, nettoyé nañu ko ak FERA, dindi suuf si muy désensablement. Am na sax loo xam ne waxuma ko sànq ci nasaraan, mooy abattage chien errant. Chien errant yi mooy xaj yi nga xam ne dañuy taxawaalu, te am na ci yoo xam ne dañuy say, te ay gan fu ñuy ñëw, loolu yëpp da nga ko war a sóoraale. Moo tax ñi nga xam ne ñoo nekk service élevage, maire bi jox na leen loo xam ne moom la ñuy mën a liggéeyee loolu, muy abattre tous les chiens errants. Loolu bu weesoo aussi am na ay jàmbat yoo xam ne jóge woon na ci famille Médina bi, muy ay yeneen xeetu rabu àll yi dugg ci biir bay dem ci jumaa ji. Loolu préfet mi bind na ma ci ba ma tontu ko, rafetlu aussi loolu. Ñu ngi ciy xool ni ñuy def pour loolu yëpp ñu mën koo saafara.
Dispositif sanitaire bu mucc ayib ngir bañ jàngoroy coronavirus daal di law ci gàmmu gi foofee ca Thiénaba, Ndiassane ak kër Maam El Hadji Ndiéguène. Ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr def tournée ci bërëb yooyee di dalloo ay gan yu bëri bëri, daal di nag saytu lépp. Ñu ànd ceeg Cheikh Anta Diop.
Jëwriñ ji nga xamante ne moom moo yor wàllu wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr àndoon ak ay chef de service am doon nemmeeku dëkk yi nga xamante ne fa la ñuy amal gàmmu, doore ko Thiénaba wàcc Ndiassane laataa ñuy ñëw kër maam El Hadj Ndiéguène. Xalif généraux yëpp dalal ko, moom yuppi na programme bi nga xamante ne teg nañu ko lu jëm ci gàmmu yi ci wàllu wér-gu-yaram, te nag mu dajee ak li nga xamante ne moom mooy lëmbee réew mi di mbas mi.
Ñëw fii tey ci Ndiassane pour xool dispositif sanitaire bi. May féliciter di remercier képp koo xamante ne vraiment bokk nga si ñu dem Thiénaba. Actuellement ñu ngi Ndiassane, ñu dem fële si Thiès gis famille Ndiéguène. Li waral tournée boobu nag mooy xool est-ce que si contexte pandémie bi ñu nekk, ndax gàmmu bi jël nañ disposition yépp pour mën ko préparer dans les meilleures conditions ba virus bi du mën a law. Loolu nag waxtaane nañ ko kilifa diine yi, sensibiliser nañ leen, fekk nañ d'ailleurs ñoom ñu jël disposition yépp. Ñu ngi sant Yàlla déjà parce que élément bi ëpp solo mi ngi fi, mooy que ne ak pas-pasu sénégalais yi pour combattre virus bi, mais aussi lépp luy matériel rek ak lu mu laaj mettre nañ ko en place pour que vraiment pandémie bi ñu mën ko maîtriser pendant donc gàmmu bi. Ñu ngi ñaan rek personnel de santé et d'action sociale yi ñu taxaw jàpp bañ a yox yoxi benn yoon pour que pendant le gàmmu ñu taxaw taxawaay boo xamante ne bu gàmmu bi jeexee duñu am benn tolof tolof si wàllu pandémie.
Ki yor kàddu xalif général bu Ndiassane di Serigne Abdourahmane Kounta yëkkati kàddoom ci kanamu jëwriñ yi nga xamante ne moom moo yor wàllu wér-gu-yaram, di sàkku nag ci nguur gi ñu tabax ab centre de santé ci dëkk bii di Ndiassane.
Dana la ñaan lool, insister ci lool ci centre de santé. Comme ni ñu ko waxee, Ndiassane dafa yaatu, ndax li mu ëmb boot ko.
Boot ko.
Te seen yaakaar nekk Ndiassane dafa yaatu lool. Loolu daal sëriñ bi nee na ñu ngi lay ñaan nga gën ko caa dimbali ngir askan gën a noppalu.
Loolee jëwriñ ji yor wàllu wér-gu-yaram xalaat ne daañu ko gëstu, te it lu toll ci 19 millions génn nañ ko seen gafaka ngir jënd ko ay garab. 10 millions yi ñu jagleel ko waa Ndiassane, 9 millions yi ñu jagleel ko waa Thiénaba. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop jàngale ci dundu ak jëfu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ñu yóbbu di waxtaane lu aju ci wàllub jàmm, jëlale ak jéggale. Loolee dañ ciy ànd ak imam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 Nord.
Ni wax dëgg Yàlla nekkoon na nit koo xam ni nekkul woon ku violent, nitu jàmm la woon ci ay waxam waaye itam ci ay jëfam. Ba tax na ci daawa bi gis nga ni mu daan comporté woo ak ay noonam. Moo tax Yàlla ni que li la say noon di wax lépp muñ ko te nga gàddaay leen gàddaay bu rafet, bañ a def lenn lu ñaaw jëmale ci ñoom. Te boo xoolee qualité yooyu wala jikko yooyu la daan utiliser pour convaincre doomu aadama yi nuy dugg ci diine. Mosul violenté nit pour mu dugg ci diine. Moo tax kon dañu war njoxtu ni kon ñiy jël tey ay armes.
Nu koy wax tey ay terroriste di song ay nit pour nu dugg ci l'islam, ñooñu dañu comprendrewul diine, ndax diine kenn du ci forcer nit. Te islam boo xoolee ba ci biir sax, wax dëgg Yàlla, dafa nekk diine goo xam ni diine jàmm la, diine tolérance la, diine dialogue la, diine la goo xam ne dafa dàq lépp loo xam ne xeetu fitna la. Islam daf ko condamné. Moo tax gis nga Yàlla nee na na ngeen moytu di taal fitna, ndax fitna bu takkee du yem rek ca bopp ñekkataal. Na ngeen moytu di taal fitna, ndax heure bu takkee rek du yem rek ca ñekkataal, day law fu nekk. Moo tax islam kon dafa nekk religion boo xam ne religion de paix la, diine jàmm la, diine la goo xam ne dafay condamner lépp luy violence, lépp luy xeetu haine, boddi konte, lépp luy xeetu intolérance. L'islam wax dëgg Yàlla daf koy dàq. Te yonent bi alayhi salaam wane na ko ci daawaam, ndax daawa la boo xam ne dafa doon woote ci jàmm ak salaam, ci benn stratégie boo xam ne ci dal, ci lépp loo xam ne dafay xeex violence, xeet boddi konte rek, daf ko doon dàq ci daawaam.
Fii la ñuy yem ak yéen ci juróom-ñeenteelu numéro bu journal du Mawlid. Nafissatou Sylla nekkoon ci kaddu gi, ci xarale gi Aliou Ba ak Yacine Pouye, réalisation bi Ndiogu Diène. Ñuy jaajëfal Ibrahima Diamé ak Cheikh Anta Diop.